Lan nga ci mën a indi loo xam ne nii mën na jëriñ muy côté ñi nga xam ne ñoo ci liggéey, waaye itam di côté askan wi?
Waaw, dëgg-dëgg loolu islam ci boppam dafa am lu ñu ci wax. Ndax wàllu santé dafa bokk ci base dundu doomu aadama. Boo demee sax ci téere yi, dañuy wax ne xéewal bi gën a rëy ginnaaw ngëm Yàlla mooy wér gi yaram. Moo tax wàllu faj ak wàllu njàngale, ñaar yooyu dañu bokk ci li islam gën a insister pour ñu taxawu ko. Bu boobaa nag, nit métier bi nga xam ne ci lay liggéey daf ko war a fonk. Beneen bi ci des mooy daf ci war di seet digganteem ak Yàlla. Te wàllu médecine, képp ku ciy dugg bay jël sa service di nga waat. Te boo waatee, saay soo xamante ne li nga waatoon defoo ko, mooy wor nga sa bopp, wor nga askan wi, mais wor nga xam-xam bi. Kon loolu dëgg-dëgg dinañu ko fàttali ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci médecine. Te toujours bu ñuy jàngale, dañ daan wax ne sëriñ dafa war a muus ba mel ni buur, mais laa biir ba mel ni docteur. Kon docteur kuy liggéey ci médecine, basam mooy mu nekk ku laa biir, basam mooy mu nekk ku am yërmande, di bàyyi xel ci yi nga xam ne mu ngi gaar. Dëgg-dëgg ñun Sénégal lañ dëkk, man boroom njaboot la, am na ñoo xam ne dañu am ay njaboot yu bootu ci sama gannaaw, mais dëgg-dëgg am na ñoo xam ne ñu ngi jànkuwanteeg yu metti ci hôpital yi. Ba ci wàllu accouchement bi, man am naa ci ay cas yoo xam ne dund naa ko, bokk naa ak ñu ko dund, ñu am ci ay jafe-jafe yoo xam ne ndaw si bi mu demee war a am doom, dañ ko waroon a jël, mais wallaay ci buntu bi ci la mujj, ci la doom ji mujj judd. Jigéen ji àndoon ak moom muy magam dafa mujj dem attaqué gaa yi, fekk leen ñu ngi seetaan télé. Sage-femme yi mu ngi leen fekk ñu ngi seetaan télé, te malade bi ñëw na te lépp mat na. Te lii man dund naa ko, keneen dund na ko, keneen dund na ko. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel. Sénégalais nag, xasuma kenn, doyadaluma kenn, mais daf ci bëri ñoo xam ne dañuy sàggane seen métier. Ni ñu war a taxawee ci mbir duñ ko ci taxawee. Loolu nag moom moo indi lii. Man nag waxuma ne kii soxna nu mu tuddati, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Astu Soxna, waxuma ne tuuma bi dëgg la, waxuma tuuma bi du dëgg, waaye daal négligence bi moom am na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne dund nañ ko. Bu boobaa nag loolu ñi ciy liggéey di suñu ay jigéen, di suñu ay soxna, di suñu ay doom, ñu ngi leen di ñaan ñu gën cee bàyyi xel, sóoraale seen digganteeg seen boroom. Te kenn ku nekk di nga mës a dugg ci sa bàmmeel, wéet fa yow kese yàgg sa boroom, ñu laaj la li nga doon def, nan nga ko defee. Te itam ku bëgg a développer sa réew, am na façon boo xam ne doo ko doxale noonu. Bu dee ci wàllu xabaar yi nag, Alquran dafa am baat bu mu ñu waxoon ci xabaar: in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Maanaam xabaar bu yegsee ci yow, bul gaaw àtte, waaye leerlul xabaar bi ba mu wér. Kon daa man ku déggati xabaar, xabaar boobu bala nga ciy sukkandiku it, topp ko ba mu am reen. Mais daal li nga xam ne moo am tey moom ñaaw na ñaawaay goo xam ne sax dafay joxoñaat sage-femme yi baaraamu tuuma. Bu fekkente ne sax lee ñu leen tuumaaloon amut, mais lii ñu def moom tax na ba tey ji kenn ku nekk mën ngaa wax ci ñoom lu ñaaw, def ci ñoom lu ñaaw, ndax dëgg-dëgg waroon nañ koo jéem a faje neneen. Mais bu ñu xam bés bu nekk, minute bu nekk am na ñu war a judd, bés bu ne am na ñu war a judd, comme ni nga xam ne am na ñu war a faatu. Léegi nag yow tey jii bés bi nga xam ne yaa ngi ci waroon a liggéey, Nga daal di banque sa ay loxo ne tey daal moom salle d'accouchement dañ koy tëj, kenn du fa accoucher ndax damaa mer. Léegi kan nga mere? Kon loolu lu grave la loo xam ne yaakaaroon nañ ne Sénégal passé na foofu, mais bu ñu demee ba loolu des ci Sénégal, xol yu wow yooyu, yéene yu jëf yu ñaaw yooyu, dëgg-dëgg man de naqarlu naa ko. Te itam kilifa diine yu bëree bëri naqarlu nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, yal nañ Yàlla jéggal te sunu réew mi di Sénégal, yal na ko Yàlla defar, jikko yi defaruwaat, xol yi dal di sell. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu.